تعظيمه والتزاج حين تذكره حب القرآن وأصحاب له.
مالك على نبي وعليه
أي واي أجمعين
سلام
ما ربنا دائما. Ana ñi bëgg Yonent? تعظيمه والتزاج حين تذكره حب القرآن وأصحاب له.
مالك على نبي وعليه.
Ku sopp Seyduna Muhammad, sa loxo ca kaw. ربنا دائما عاما بسحبه.
Guddi Rasulullah sallallahu taala wa sallam yegg si na ke tëdd ca Madinatul Munawwara. Dégg ngeen léegi sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu di ko bàkk. Lu xew moom laa bëgg wax rek ba Sénégal ak Afrique ak bitim réew yëpp xam ko, mooy gàmmu Mbuur. Ku ko daan def muqaddam ba nga xam ni léppam gannaaw Yàlla ak yonent ba kër Cheikh Sidi Alhaji Malick la. Baayam doonoon ku ràññeeku ci Sidi Aboubacar Sy, xalifa bu tedd ba radiyallahu taala anhu. Baayam doonoon ku ràññeeku ci njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp. Doomam ju baax ja, Alaaji Cheikh Samb mi ñëpp xam, muqaddam bu mag ba ka taxoo woon ak kan? Ak Seydi Mouhamed Mansour borom daara ja, ak Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, ak Seydi Abdou Aziz Al Amin. Kooku mooy kan? Mooy ki xam ni l'islam bi yëpp ak tariqa yëpp joxoon nañu ko cër, Alaaji Cheikh Samb. Doomam ju baax ji Bëkkëri Samb mi ñëpp xam, jox ndigal rakkam ji, xaritam bi, soppeem bi, ci baayam tuddi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ni ko gàmmu gi nag yaa koy organiser at bu jot nag. Képp kuy jullit ak képp ku xam ne da nga sopp sax ba ci Madinatul Munawwara ak képp kuy njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick, ñoom ñëpp du ñuy daje Mbuur ca bis bu mag booba di gàmmu kan? Ala Cheikh Samb. Ren nag ku ñu ko tuddee, ah, moom laa bëgg wax nag, ka baayam Sidi Boubacar jàppoon ni ko Seydi Abdou Aziz Al Amin jërëjëf, ka baayam Alhaji Abdoul Aziz di ko woon yaay sama porte parole, ke Seydi Mouhamadou Mansour ak Seydi Jamil ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wóolu woon ci lépp. Muy kan? Muy Seydi Abdou Aziz Al Amin mi xam ne mu ngi ci xolu nit ñi. Yal na Yàlla yokk leeram. Ak kan? Ah, ak nag ki baayam tuddee woon Cheikhul Qawmi Alhaji Mansour mi jur xalifa bi tey, Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour, joxe ndigal it ci gàmmu gi. Ku Seydi Mouhamadou Mansour Baro, ah, mooy ki xam ni Sénégal ak fu du Sénégal ñëpp xam nañu ko, ndax bàyyam fa ma tegoon tànkam. Wax goo gàmmu gi nag kañ la? Moom laa bëgg wax rek ba Sénégal ak Afrique xam kañ la. Le 16 décembre la, ca place bu mag ba, place publique ba, ca école bu mag ba, école Socé Est Mbour. Foofu rek képp kuy jullit, képp kuy soppe, képp kuy xarit, noo ngi lay woo ci sunu bis boobu. Amuñu benn bés bu gën a màgg bis bii. Bakary Samb nag jox rakkam ji, xaritam bi, soppeem bi, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Samb mii toog, jox ko nag instruction ni ko yëgal ko Sénégal yëpp ak Afrique yëpp ak bitim réew. Waaye bala may sori, ma bàyyi ak sama jarbaat, sama xarit, sama soppe Seydi Abdou Aziz Al Maam Faama, mu wax ñi xam ni ñooy pare ni guddi gu mag googule.
Jërëjëf El Hadj Mansour, yal na Yàlla guddal sa fan. Jàngal nga nu lan mooy kóllëre tey, bisu tey bi, sa digganteeg El Hadj Cheikh Samb. Waaye bokk yi, wolof yi nen lu jiwoo jeexul jógu fa. El Hadj Cheikh Samb boole njabootam bi muy dund, ñu mu dem ñu booloo. Looloo waral Bakary Samb le docteur ànd ak rakkam ak njaboot gi li leen jàng yi bàyyi daan def kat noonu ko continuer ci sus ko rek ci waa kër maam Seydi Hadj Malick. Di ko yëgal yépp ñi nga xam ne ay xaritam lañu, waaye kan cey jiital mooy Omar Youm, ministre des forces armées, mi nga xam ni doom la ci kër gi te taxawoo ko te mate ko. Ministre de la culture Alioune Sow, ministre Thérèse Faye, ministre de la solidarité Thérèse Faye, madame Fatou Diané, ministre de la femme, monsieur Doudou Ka, ministre, monsieur Biram Faye, ministre.
Nee na Fatoumata Tall mi nga xam ni kenn la ci Cheikh Samb, kenn la ci njaboot gi, moom it bokk na ci parrain yi. Ak kan? Honorable député Farba Ngom mi nga xam ne lu waay def ci dëkk bi mu dugal ci ay loxoom. Mbokk yi, bis baa ngoog, samedi lay doon, 16 décembre 2023, ca Mbour, ca wetu école ba, ca place école ba. Kon mbokk yi, ñii la ñuy jox kàddu ñu jël, ndax kër gi kat ñëpp a ko bokk, ndax ñëpp am nañ ci cër. Kon ma jox kàddu gu El Hadji Ousseynou Joxaane mu yëkkati kàddu.
Waaw, gàmmu gi nag, Mansour Mbaye, sous le haut patronage de kan? Ah, l'homme des deux mandats. Mooy kan? Mooy le gardien de la constitution. Mooy kan? Mooy ki ni wax gor ca wax ja. Mooy kan? Mooy ki def li xam ni ci réew mi, ci biir Sénégal ak à travers l'Afrique, ñi mu def ci chef d'État kenn mësu ko def. Mooy kan? Mooy le président Macky Sall, sous haut patronage. Ak kan? Ah, ki ni ay Macky bu ne ñuul na ma ne ñuul na, bu ne weex na ma ne weex na. Kan? Ki mu yóbbu woon finance, yóbbu ko affaires étrangères, def ko premier ministre, def ko candidat Bokk Yaakaar pour 2024. Mooy kan? Mooy ki yaru ko lool, baax lool, mooy Amadou Ba, notre premier ministre. Ak kan? Ak ki xam ne li mu def moom itam amul benn première dame bu ko mës a def de 1960 à nos jours. Mooy kan? Mooy servir le Sénégal. Bu mu so mu jot mi di woddu woddu mu jot. Mooy kan? Mooy Marème Faye Sall. Ah, gàmmu gi am nañu ko duppee de, waaye ma bàyyi nag kàddu gi ak sama jarbaat.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum. Xanaa santaat Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad. 41 at du caaxaan, mais ki ko woote woon kooku man Alhaji Cheikh Samb, baayam bii nijaayam ji nga xam ne nit ñu diine yëpp fonk nañ ko, Alhaji Mansour Mbaye. Yow jërëjëf. Bis baa ngoog, woo nañu képp ku yaxantu dëkk Mbuur wala lu ko wër, moo xam commerçant bi la, moo xam yaxantukat bi la. Docteur Bakary ak rakab daal woo nañu ku seen baay daan woo. Bawuñu ko lëre démb yi, bàyyiwuñu ko lëre tey. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu bi barakat Seydina Mohamed. Rendez-vous ba Mbuur la kañ? Le 16, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum waa Mbour, asalaamaaleykum waa Sénégal. Xew-xew ñëwati na le 16 décembre ca Mbour, quartier école 3. Di yëgal waa Mbour yëpp sunu gàmm bi ñuy def le 16 décembre ci Mbour. Di ci woo jigéen ñëpp, di ci woote communauté Mbour yëpp. Mbour et environnement la ñu wax. Ñu ngi woo waa Sandiara, di woo waa Caajaay, di woo waa dëkk bi yëpp, waa Saly bàyyiwuñ leen, di woo waa Malicounda, ba woo waa Joal yëpp, di woo jigéenu Mbour yëpp, association yëpp ñu ngi leen di woo ngir ñoo fekkee si sunu bés boobu nga xam ne defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Kon boog ren bëgg nañu jigéen ñëpp ñëw takku ànd ak ñun, dalal sunu gan ci biir Mbour. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum rahmatulah wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ngeen gisee lii rek xam ne islam woote na, rawatina nag ñi dëkk département Mbour, fédération yi Ahmadiya, fédération Kiram ak mboolem communauté yi nga xam ne ñu ngi ci Mbour, daayira yi, bàyyi benn dawaayir, bàyyi wunu benn section, ñëpp ñu ngi leen di woo ci guddi rasulillahi googu. Kañ la? Le 16 décembre, Bayal école 3. Ñin ko daan defee nag, yéen waa Mbour, na ñëpp teel a génn. Yéen waa daayira yi ñiy jóge ci àll bi, mbooloo yëpp, daayira yëpp, yéen a leen di dalal. Kon ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ngi leen di woo ci guddi gu màgg gu tedd googu.
Mbokk jullit yi, jërëjëf. Tabarakallahu, 40e édition gàmmu bu Mbour, fédération des daayira Tidiane de Mbour ak li ko wër, waaye ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni moo sosoon gàmm gi ak suñu wéyjur, waaye nag suñu kilifa, suñu mag, di suñu xalifa baay, di suñu baay ci kaw suuf, docteur Bakary Samb, joxati ñuy ndigal ànd ak njaboot geeg soppe yi. Kon mi ngi woo famille bi yëpp, bàyyiwul kenn, waaye di woo département de Mbour, képp ko fay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Thème centralu ren bi nag mooy cohésion nationale ak islam, bennoo ak déggoo ci réewu Sénégal. Tabarakallahu, docteur Bakary, ñi suñu ñëwee, képp ku nekkoon wëlëre bàyyi, ñi ngi lay fàttali bis bi, waaye di ko fàttali ñi nga xam ni ñooy autorités yi nekk Mbour, le préfet Mamadou Lamine Mané bu Mbour, le gouverneur Omar Mamadou Baldé bu Thiès, dem ci kaw nag seen kilifa nga xam ni moo yor culte, di le ministre de l'intérieur, monsieur Sidiki Kaba, dafa yàgg ak njaboot Alaaji Cheikh Samb. Tabarakallahu, di ci woo le ministre Antoine Diome.
Waaye di ci woo suñu député yi nga xam ñoo fa nekk, El Hadji Omar Sy, Adja Sira Ndiaye, tabarakallahu, di woo président conseil départemental bu Mbour, Saliou Samb, di woo nag ki nga xam ni mooy ndey ji réewu dëkk ba, Cheikh Issa Sall. Jël na disposition yëpp ànd ak ñun ci organisation bi. Àjjuma ci ngoon, xadaratul juma, comme ni ñu ko waxee, incha Allahu taala, ca jàkk El Hadji Cheikh Samb ñi ñu ko xamee woon. Samedi bu ñu xëyee jàng Alquran karim, ñaan jàmm, ñaan bennoo, ñaan climat bu paisible pour Sénégal ak fi ñu jëm. Waaye bu guddi gee nag, docteur Bakary ne nañu préciser waat ni ren nag gàmmu gi dañ koo jumelé ak li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Kon 22 heures 0 minute mooy mise en place bi. Fépp fu jullit nekk ci région yi ci Sénégal, département yi ak ñi jógee diaspora, ñi ngi leen di xaar le 16 décembre, incha Allah, ca Mbour. Waaye di ci woo Adja Dieynaba Salomo, Horizon Action Développement, di jigéen joo xam ne tabarakallahu day suñu jigéen. Di ci woo Pape Ndaw mi nga xam mooy président mouvement Ëllëg, di ci woo président Aliou Sall bi yor mouvement Renfort. Murid, Tidiane, Qadir, Layen, képp koo xam ne nii baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tënk na la. Tariqa yëpp fàttewuñu, Touba, Ndiassane, Thiénaba, Layen, ba ci suñu mbokku communauté chrétienne bi. Rendez-vous le 16 décembre, gàmmu Alaaji Cheikh Samb ca Mbuur, ànd ak suñu mag nag Alxaaji Duud Kenn Mbay, na baayam daan taxawee, Alaaji Mbay doon na Mbay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bésu l'islam baa ngoog, le 16 décembre, bésu képp ki wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Le 16 décembre mooy bésu nag sunu kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax Cheikh Samb jullit yëpp xaritam noonu ak lislaam bi ak tarixa yëpp. Mais lu sona baay ba waxoon Alhaji Abdoul Aziz ne ku amul péete doo am cër. Cheikh Samb ñëpp xam nañu ne péeteem mooy kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, daf ko doon nag ci baayam ak i maamam. Waaye gars yi, waaye le 16 décembre ñun ñëpp fu ñuy daje? Mbuur rek la ñuy daje, demuñu fenn. À partir de quel 22 heures, cérémonie officielle ba. Ah, ay la gardien de la constitution Macky Sall, ay ke muy yónni bu nuyoo bëkkëri ba noppi nuyu mbooloo ma, nuyu nag ki xam ni moom la kër Cheikh Seydi El Hadji Malick délégué, muy kan? Muy doomu ki xam ni moom lañ tuddee bis bi. Mooy kan? Mooy ki ba si baayam Sidi Boubacar di ko Abdoul Aziz Al Amin. Jërëjëf. Mooy Sidi Ahmed ibnu Sidi Abdoul Aziz ibnu Cheikh Sidi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Moom ci boppam nag mooy présider bis boobu comme na ko bàyyam daal présider. Kon ñun ñëpp rendez-vous Abdoul Aziz Mame Fam, bu ko fàtte de, le 16 décembre la ca dëgg-dëgg à 22 heures, ñun ñëpp ñu daje ci cérémonie officielle ba.
تعظيمه والتزاز حين تذكره حب القرآن وأصحاب
سيد الحاج مالك على نبي وعليه
والله أجمعين
سلام
ربنا دائما. Ana ku bëgg Yonent? تعظيمه والتزاز حين تذكره حب القرآن وأصحاب له.
على نبي وعليه.
Ku bëgg Seyduna Muhammad loxo ca kaw. Rabbina daiman. Soppe Sëñ Babacar loxo. تعظيمه والتزاز حين تذكره حب القرآن وأصحاب له.
على نبي وعليه.
Ku sopp Seyduna Muhammad ربنا دائما عام بصحبه